Am nañ loi amnistie. Alors que am na ñu def ci kaso bi 7 ans, 5 ans, nekk fa kenn attewu leen. Ñooñu nu ñu war a tudd? Les vraies victimes mooy 14 000 détenus yi nekk ci kaso bi te mënuñu leen atte. Juge yi doyul, tribunaux yi doyul. Ñu yëkkati 5 milliards indemnisé ay nit alors que 15 milliards, plus de 15 milliards la nit ñi perte, ay victimes yoo xam ne 2021 am ci ay xale yu ci dee, ñëpp dee ci. Ñu soxla justice pour tous. L'annulation de la loi amnistie moo tax les martyrs yooyu ñu tuddee seen bopp la ñuy njëkk a invité. Parce que nous, nous voulons l'annulation totale bi Thierno Alassane Sall waxoon. Parce que dañu war a abroger loi bi, ñu dem justice mu leer.
Dëgg la de.
Vrai martyrs yi mooy ñi nga xam ne ni ñoom ñoo ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen i bien, ñàkk seen i lépp, ak ñi nekk ci kaso bi te ñu nekk ay innocent atteeguñ leen, ak ñi nga xam ne aussi dañu rey seen i mbokk te atteeguñ leen, xamaguñ leen. Ñooñu ñooy les vrais martyrs.
C'est vrai de.
Les vrais martyrs mooy ñi nga xam ne dañ koy ñàkk seen i waajur, ñàkk ci seen i doom, te ñooñu seen yoon nekk ci woon. Mais ñi ñu indemniser jox leen 5 milliards, ñuy demander waale transparence ci loolu. Moo tax le 19, c'est un appel citoyen. Pouvoir bi sax dañ leen ci invité. Parce que ñoom aussi nee nañu dañoo am ay martyrs, nee nañu justice dafa war a am. Ñun tamit ñu ne justice dafa war a am. Kon waxtaan jiboo nañu.
Waaw.
Nous tous, nous réclamons justice pour tous les victimes. Nous réclamons l'annulation de la loi amnistie. Nous réclamons transparence ci ONAS, ASER. Kon coow du jib. Mais dañuy wax autorité de l'État, ni ngeen gisee tey marche waa Pastef, marche ci jàmm ak salaam, même itinéraire bi samedi, ñun aussi vendredi initiative boobu lañ jël pour marche ci jàmm ak salaam, même itinéraire boobu. Kon may wax sénégalais yépp que le 19, ku am lu la metti, ku am lu la naqari, ku am looy fàttali état bi, parce que liberté démocratique, liberté d'expression. Kon ñëpp le 19 lañ ci woo, couleuru Sénégal lañ woo. Rappel à l'ordre, c'est un mouvement citoyen. Plaidoyer lay porter, kenn moomu ko. Sénégal yëpp lañ ci woo, même ñi ne ci régime bi am lu leen ci naqari te bokk ci biir régime bi, ñu ngi leen ci woo. Donc CENTIF nag, li nga wax mooy CENTIF, xam nga CENTIF ñi créé wuñ ko fi, dañ ko fee fekk.
Waaw.
Rapport yi ñu jóge fii nangam ñam dañ ko fee fekk.
Yàgg na fi.
Waaye premier ministre daf ne gis na compte bu am 1000 milliards.
CENTIF ba léegi waxu ci.
Ci ban rapport le premier compte ba CENTIF sukkandiku, ba premier ministre sukkandiku? Parce que mbirum transaction financière ak bancaire du CENTIF moo am prérogative yi.
Bien sûr.
Waaye léegi premier ministre fan la mën a gisee loolu? Ci ban rapport? Te ba tey woowaguñu compte boobu.
Normalement CENTIF.
Te ba tey woowaguñu premier ministre déglu ko ci.
Comme témoin.
Beneen bi ci topp mooy CENTIF kuñ fi mës a woo ci Farba Ngom, ci gaay ak ci ñëpp, ku ci woo rek soupçon rek dañ laa convoqué, téye la, tëj la mandat de dépôt. Mais dernier rapport bii tudd Mohamed Dieng bii ak ñi mu ci tudd, ñooñu xanaa bokkuñu ci.
Moom la jaaxal kay. Moo jaaxal.
Bi ci topp mooy ñi CENTIF woowagum, pôle financier judiciaire yóbbu leen di leen àtte, mais dafa amagul benn résultat. Kon balaa ñuy waxaat naan ñu CENTIF def na fii, def na fii, parce que dañ fi dund CREI ba dissoudre CREI, Karim Wade nekk ci victime, ba dissoudre CREI, tey Karim Wade victime la ci. Tas nañu CREI te ba léegi annulation wu liñ ko fa defal, te CREI dugalul dara ndax Moustapha Niasse taxaw na ne xaalis duggul, werante nañ ci ak Mimi Touré. CENTIF mu ngi dépensé xaalis, pôle financier judiciaire mu ngi dépensé fonctionnement, mais ñi ñu jot a jàpp nii, kaawu Lat Diop lu muy nduróol, bosu Farba Ngom lu muy nduróol, ba Farba Ngom nekk ci kaso bi feebar ba ay rapport d'expertise wane ko. Waaye lii ñu jot a yóbbu, ñi ñu jot a yóbbu, jàppaguñ ci kenn, condamné guñ ci kenn. Haute cour de justice lu muy wër 6 milliards ci Covid bi. Waa ki génnee 5 milliards séddale ko Sénégalais yi, nga ne waaye xaalis bi génn ci moom mat na 5 milliards, mais ki génnee 5 milliards sur l'argent des contribuables sans décision de justice séddale ko, fooy taxaw?
Ay militants.
Fooy taxaw?
Très bien.
Mais li xew nag ci mbirum CENTIF bi, coow li bari. Suus Mbagnick Diop ma grand yi tamit, patronat bi moom ak ñoom ñi nekk ci patronat bi yépp, biñ jàppee ñoom Khadim Ba, jàpp ñoom Tahirou Sarr, ña ngay organiser ay corridor.
Ñu ne pat. Kenn waxul. Waaw.
Kon suus bi mu leen di jox corridor yu mujj yi, ma gis fa ñoom Khadim Bamba Diagne di leen ko parrainé.
C'est ça.
Mbaa boobu yëgoon ngeen lii?
Xaadim baa ngi ci kaso bi.
Non, Khadim Bamba Diagne.
Xaadim Bamba.
Bi muy def nii di jox waa port di jox, dama ne dernier corridor bi suus organisé, yéen pouvoir bi ngeen dem nouveau riche yi sol costume yu bees yi pour wanewu, pour wane ni yéen a xew léegi.
Tàkk di
Jour boobu ndax yëgoon ngeen ni suus bi moo daan joxe corridor yi ca régime bële? Ndax yëgoon ngeen ni suus bi mooy xaritu Viviane Wade? Ndax yëgoon ngeen ni suus Mbagnick Diop bi mooy Rewmi FM di def les hommes de l'année? Bi mu ñëwee organisé ngeen ko ak moom. Suus aussi patronat bi bi mu amee, yéen ak Ousmane Sonko yéen a doon toog naan ko ça va bien, les choses avancent.
Fuy voyager di leen yóbbu, dialogue yi ngeen di dem, ngeen di tourner, yéen patronat bi la di yeneen groupe patronat. Pendant ce temps Khadim Ba mu ngi foofu. Ñu ngi jàpp Baye Karim Mbacké ci affaire loo xam ne ba tey mu ngi toog te ñu ngi ci woo ñeneen ñi, kenn bañ ko ci yóbbu ba kenn waxu ko ci.
Samuel.
Dan Sarr dossier yooyu ak nangam. Waa léegi boobu patronat bii tey, ñii ñu tëj seen emploi, ñii ñu téye nii, ñi ñu téye nii tey.
Ñoom Samuel Sarr.
Ñi ñu téye te ñan lañu? Bokkuñu ci patronat bi. Créé wuñu ay emploi. Tahirou Sarr kay da nga ci gis patronat bu jóg suuf dafa jóg mës a ŋaan, dafa mës a wax te suuf salaamaaleykum ñu jox ko liberté provisoire. Assisté woon ci ay corridor. Dama ni am na ñu am contrôle judiciaire, jotu ñoo dem kaso. Mame Boye Diao dañ ne contrôle judiciaire, ñan ñooy am contrôle ak ñu warul am contrôle judiciaire? Te Farba Ngom feebar war a am liberté pour génn. Lat Diop dossier bouclé bientôt un an te jàpp ñu ba léegi ki ko def, état plaintul, LONASE plaintul.
Abdou Nguer.
Abdou Nguer la même chose. Badara Gadiaga, entreprise bi ngeen ko jiiñ, waa ji ñëw na wax ni du moom, ba pare ngeen téye fa Badara Gadiaga.
Merci.
Xam nga Badara Gadiaga waxul xaalis, waxul liberté. L'affaire Wally nag li may daanelee mooy rakkam ji ku yabaate la.
Non, ku ci wax mu plainte la.
Famille Wally, rakk ji ku yabaate la.
Omar Seydina Omar.
Xam nga lu tax? Pourquoi ngeen ne mbirum Wally désormais ku ci war a wax bind benn texte? Ma gis waa Pastef yi tiit ci première vidéo wa Wally. Waa kan moo njëkk a wax bu ñuy plainte nañ plainte Wally? Wally moo njëkk a def vidéo.
Donc ku bokk si famille bi la wax.
Wally moo def vidéo woote, deful réunion de famille, tëjuwul seen biir néeg, moo dem ci réseaux sociaux bi ne lii ak lii jëndum oto. Sénégalais dafa am ñu am ñu bañ injustice.
Bien sûr.
Dafa am ñu bañ ku ñu tooñ. Ba Wally génnee ci digg pénc mi def vidéo ci digg pénc mi def déclaration, ñiy bañ injustice, ñi nga xam ne dañuy bañ leen naqari si lañ génn wax. Nga génnaat waxoo leen jërëjëf, félicité woo leen, taxaw naan ku ci waxati. Te Wally moo génn ne liñ ma teg du yoon.
Erreur de communication.
Rakkam génn di limité nit ñi. Beneen bi si topp beneen bi si topp ma ne Beneen bi si topp dama ne Badara Gadiaga, Badara Gadiaga dossier Wally bi, dama ne Badara Gadiaga dafa génn TFM taxaw défendre Wally ci biñ ko njëkkee tudd.
Mais pour man yu jege famille bi.
Badara porté dossier bi, taxaw xam li wax li mu xam ci moom, wax lettre bi ko président félicité woon, wax aussi tamit ambassadeur bi ngeen ko nommé woon RTS. Badara jóg défendre ko. Bi ñu téyee Badara Gadiaga, dégg ngeen Wally mu ŋaan ci, dégg ngeen Wally mu ŋaan ci, dégg ngeen ko takk ci Wally mu ŋaan ci. Te pourtant dossier boobu ñun ñëpp ci jógoon taxaw wax, dégguñu ko ci. Bii bi mu amee Wally génn defal boppam vidéo, kenn sant ko ko. Bi mu génnee ñu xam ni Wally, ah Wally nag sénégalais ni ñu bëggee Ousmane Sonko lañ ko bëggee. Wally yeey ni waa ñoo waa kër Ousmane Sonko yi sore wuñu de. Nit ñi faramaare ni ñuy fecceeg di cëppi cëppi noonu la ñuy di fecceeg di cëppi cëppi. Ñoom ñu tiit xam ni déclaration Wally bi arrangé wu leen ci moment bii. Ñu commencé naan Wally warul communiquer, warul communiquer. Ousmane Sonko bañ ko woowee génnul def communication.
Bien sûr.
Ne du ma wuy ji rabat d'arrêt ba mu amee, Ousmane Sonko génnul def communication, nekk premier ministre.
Merci beaucoup.
Waa kër Wally, bu dee dafa am lu ngeen di waxtaan, bu dee dafa am ñu leen di calmer, na ngeen xam nu ngeen di waxee ak nit ñi. Wally moo génnee boppam ci marché bi wax.
Il a mal
Très bien, merci beaucoup.
Te mbirum Badara ba mu amee, Wally Badara da koo porté. Te bi mbirum Badara amee, Wally ñeme wu cee ŋaan. Kon nag ñoom nañu tey, moo tax seen mbir yooyu may ñaan nit ñi ñu tey.
Merci beaucoup. Abou, merci. Waxtu bi jeex na.
Mais ka wax ci digg penc bi kay moom ngeen war a wax noppi.
Dépassé dañ ko. Merci beaucoup à tout le monde, mais également sans oublier, aujourd'hui c'est l'anniversaire de Seynabou Mbodj, notre gendarme maison.